Acca, jërë ngeen jëf mbokk yi, gannaaw nag ni leen ko waxee ba léegi ñu ngi ci kër paa bi nga xamante ni moom la ñu daal di génnee ni ko barki démb. Ñu gis nag ay jafe-jafe yi nga xamante ni Mouhamed mu ngi ko doon dund, waaye nag ñu gis solidarité bi nga xamante ni askan bi def nañu ko ci cagnotte bi nga xamante ni jot nañu ko yëkkati ba ñuy wax rek jot na am lu toll ci 60 millions. Loolu nag tax ñu dellu si ngir ñoom aussi ñu wax naka la ñu gisee solidarité bi nga xamante ni waa réew mi am nañu ko ci génne bi nga xam ne génne nañu ko Mouhamed. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Man la El Hadj Guèye Darwish, ñu may plus connu sous le nom de El Hadj Guèye, un ami à Mohamed Ali Sorour, voilà.
D'accord, tey ñu dellu si waat gannaaw nag bi nga xamante ni génnee nañu sa xarit bi ba léegi nag ñu gis coow li daal di yëngu lool ci li nga xamante ni moo di internet bi, waaye ñu gis solidarité bi nga xamante ni askan bi def nañu ko ci cagnotte bi. Tey naka nga ko gisee ak ban jàngat nga ci daal di am?
Bon, mbégte d'abord, di gërëm sénégalais yëpp, di gërëm diaspora bi, di gërëm àdduna, parce que gis nañu seen taxawaay ci mbir mi ba mu amee ba léegi. Ñu ngi woo fu ne, ñu ngi ñuy gisee fu ne. Tey jii mbir mi daal contentement laa ci am, contenté bu wóor quoi. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaw.
Ndax xaaruñ woon taxawaay bi?
Non, bii xaaruñu ko ci woon, xaaruñu ko ci woon, parce que gis nañ fi doomu aadama bu ne am fi jafe-jafe, am fi tolof tolof, ñu démolir këram wala dara, mais taxawaay bii ma gis fii mosuma ko gis si yooyu. Mais kon dañuy gërëm ñëpp rek, di gërëm sénégalais yi. Sénégalais dafa bëggul injustice, moo waral lii. Injustice la ñu bañ te bëgguñu ko. Loolay wan ni Sénégal aussi benn bopp la, kenn mënu ko xaar ñaar. Ku ñu tooñ ak di jëflanteeg yow naka su dul noonu, ñëppay taxaw sot jàppale la quoi, te Yàlla tax. Voilà, loolu lañ gis.
Mouhamed Ali fan la nekk jamono yi? Ndax am na benn dëkkuwaay bu nekk?
Sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Vraiment ay sénégalais comme ñun, bon teint, ñoo ko dimbale. Abal nañ ko fu mu dëkk, abal nañ ko fu mu def bagage yi d'abord, abal nañ ko fu mu tëdd démb. Sans cela moom si mbedd bi lañ doon fanaan ak moom, comme ni mu ko waxee woon, jàppale ko, voilà.
Ñu gis ne moom boobaak léegi du ŋàññi benn yoon kenn nit, mais dafay jël lépp topp ko ci li nga xamante ni mooy ndogal ndox loxo Yàlla.
Gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm Yàlla, gëm Yàlla, santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Nit di nga am tolof tolof nga teg ni da nga yàqule si àdduna, or que looloo lay defar. Dañuy gën a sant suñu borom daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, vraiment.
D'accord, ñu si bëri dañuy laajte ndax dafay obligé ngir jëndaat kër gi ngir mën fi nekk, wala dafay dem ngir tabaxaat beneen kër goo xamante ni foofu lay war a mën a
Bon, loolu nag mi ngi si loxo suñu borom, vraiment loolu mi ngi si loxo suñu borom quoi. Ñi fu mu nekk nii ñi ngi si waxtaan, xool après nu ñuy def, parce que lii choc la vraiment, daf ñu jëlee kaw daal. Mais dañuy mën a dal tuuti rek, après lépp lu ñu si bëgg a def dinañ ko mën a wax, communiquer si bu soobee suñu borom.
Mënaguñu xayma koppar bi ñaata la?
Non, man nag amaguma si benn aperçu, franchement amaguma si benn aperçu.
En tant que frère, en tant que ami, tey yow yéene nga ko mu delluwaat këram wala da nga koy bëgg mu wut beneen kër?
Loolu yëpp si sénégalais yi la ñuy xool rek, parce que ñoom ñoo def lépp, ñun duñ ci dara. Fu mu nekk nii ñoom ñoo def seen koppar, ñoo def seen xaalis. Donc bala ñuy jël benn décision dinañ déglu nit ñi, xool nan la mën demee. Bon, borom kër gi tamit bu ñu joxee may ñu volonté di jàppale ñu comme ni ñu ko ñoom ñaanee, mu may ñu ko, ah, duñ def lu jël, duñu sànni de, dañuy jël bu soobee suñu borom.
Dafa mel ne moo gën a yomb de.
Plus ou moins yomb te am fi, yomb te am fi mu ne dañuy ñaan rek, dañuy ñaan, parce que mbir am na ba pare. Donc ñaan rek la ñuy mën, parce que borom kër ku baax la, borom terrain bi d'abord, dégg lu ñu dégg ci moom yëpp ku baax la. Donc mooy loolu, dañuy ñaan rek, du yomb te de bu ñu amee jël, incha Allah, ok.
Waaw, démb gis nañ suñu confrère yooyu tamit jël benn ndaw si jigéen doon def comme genre réplique. Démb nga jàngatee vidéo bi nga xamante ni gis
Non, loolu nag suivre ma ko. Dégg naa ñu koy wax nag ba tey suba suma waa kër ñi ma koy wax, mais suivre gu ma ko quoi. Loolu tax mënu ma si am benn aperçu wala lu ma si mën a wax sooy borom.
Mais anam bu mel nii tamit commencé nañ ko nemmeeku Sénégal. Tey bu fekkoon am nga benn message boo xam da nga koy passe Sénégal yi, lan nga leen di wax?
Bon, léegi ñu seetaat suñu bopp rek, parce que bëri na fi bala ngay jënd suuf Wala jënd naka sul noonu, nga xam ni ngay def daal. Surtout kër bari immobilier moom dafa doy waar. Léegi nag bala ngay jënd fenn, xool ni ngay doxalee, laaj conseil. Wa ilaa ñu ngi naan si notaire moo gën a kii, mais lépp daal laajal ay conseil rek. Am na expert ñu dimbale la ci. Loolu daal laa xam. Jënd si kayit moom, man musuma ko wóolu sax d'abord waaye.
Ku ne xam na ni dund genre yu demee nii dafa xaw a metti. Démb ci heure bi, gars yi ku nekk mi ngi def dërëmam ak ñaar dërëm. Bien avant démb, bërki démb ba jamono ji bi nga gisee sa frère bi nga xamante ni moom moo doon dund lii, ba tey ji joie bi nga xamante ni commencé nañ ko gis, ban xar kanam nga nu mën a wax ci moom?
Ah, santaat Yàlla bu baax. Franchement, démb c'était émouvant. Li ñu dund démb moom métti woon na trop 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 trop, xaju woon suñu kaw. Mais tey jii sénégalais ñooñu jox courage, ñooñu dooleel. Dañ leen di santaat, sant sénégalais yëpp, sant Marie Faye moom mi ibbi cagnotte koppar bi, sant Fadel, sant Barham, di sant ñëpp daal Sénégal. Californie aussi ñu ngi koy sant bu baax, gis nañ liggéeyam, gis nañ taxawaayam. Donc ñi ngi remercier ñëpp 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 ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Yéen it la presse, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay. Sans yéen tamit du dem. Ñun dañ leen war a jàpp fonk leen. Waaw, ñun la presse dañ leen war a jàpp fonk leen. Mais di leen gën a remercier, gën leen ñaanal ngeen gën a jàpp seen liggéey, gën a taxaw. Di ngeen déglu ne di ngeen gisul ne, mais sant leen.
Mais rumeur yi bëri na jamono ji, ñu bëri dañuy wax naan Ali nee na même buñ ko mayaatoon kër gi sax buggu ko, ndax da ngay.
Non, loolu waxul nit ñi la. Rumeur moom du kii, nit ñi dañuy wax rek, mais jëlaguñu benn décision. Jëlaguñu benn décision. Te damay dellu sama wax ja rek, dama ni bu ñu mayee dañuy jël. Borom kër gi, borom terrain bi, bu ñu mayee dañuy jël. Waaw, dañ koy parce que dañ koy sant. Dañ koy sante suñu borom. Waaw, loolu rek.
Bu leen mayee ci ban côté? Ndax ma may leen ngeen jëndaat Delloo ko xaalis bi kër ngeen dëkkaat ci kër gi.
Non, waaw, yëpp. Lépp Possibilité la, lépp possibilité la. Ça dépend ci moom nu mu ko gisee rek. Mais déjà ñun fu mu ne nii moomuñu, génn nañu, ñun dañuy taxaw di ñaanaat rek.
Ndax boobaak léegi déggante ngeen ak borom kër gi, jot na ci àddu wala?
Non, non, non. Démb maa ngi koy wax, moom dafa inaccessible. Kilifa la, kilifa gu mag la. Donc c'est pas à n'importe qui ñu gis ko wala nga déggante ak moom.
Waaw. Mais boobu léegi.
Mais pas à travers yéen la presse, bu déggee suñu message, ñu ngi koy tàllal suñu loxo.
Mais kilifa la, mënu leen ko dégg, mais xëy na bu vidéo yi virale aussi, am ngeen yaakaar que ne dina yónni ab ndaw wala mu yónni kenn koo xam ne di ngeen ko dégg?
Ah, je le souhaite, je le souhaite, je le souhaite vraiment mu gis ko, gis vidéo yi, yónnee ñu ndaw wala woo ñu ñu wax. Incha Allah, loolu ça nous fera vraiment plaisir. Man personnellement, ça me fera plaisir waaye.
Ku ne gis na interview bi suñu grand def Ali. Ban moment wala boog ban wax boo xamante ni laal na la en tant que frère, en tant que ami, ci bi mu génnee def sortie bi, ban côté la la laal?
Lépp ma laal.
Jege ko, jege ko.
Interview bi yëpp ma laal. Lépp ma touché parce que c'était touchant. Affaire bu doy waar la. Xam nga, nga yor say njaboot, yor sa soxna, yor sa yaay, sa yaay feebar, ñu xëy rek bëgg la def nii, dafay metti. Loolu tax c'était dafa metti daal, dafa metti, dafa metti. Mais interview bi moom, franchement, lépp c'est touchant, waaw.
Ci benn moment moo la ci gën a marqué?
Lépp ma marqué, lépp ma marqué, du ma si dagg benn séquence, lépp ma touché parce que Ali dañu yàgg. Waaw, sama xarit la, sama genn wàll la vraiment.
Lan moo la gën a marqué ci moom? Parce que gis nañu ni ko sénégalais yi sànjaafulee xeex bi. Ça montre que ni ku baax la wala boog koo xamante ne am na.
Waaw, loolu day wane mbaaxam ci àdduna. Il est pieux, jullite na, ku jullite la, ku gëm boromam la. Waaw, ku gëm borom bi la. Looloo waral lii, amul leneen, waaw.
Tey boo ko doon dénk moom Ali, lan nga koy dénk en tant que moom ci boppam ak njabootam bi nga xamante ne après ñu ngi ñëw ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi leen di seetaan, ñu ngi leen di déglu, pour lii bañ leen mën a dal?
Waaw, nañu sabablu, nañu sabablu, nañu sabablu rek tey moytu. Àdduna moom kenn xamul, y a que des obstacles, des hauts et des bas, mais sabablu rek moo am solo. Tey waxtaan ak doomu aadama yi, Yàlla mën na la gindi. Ok, voilà.
Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy remercier waat Sénégal, remercier àdduna, sant suñu borom, dellu sant suñu borom, dellu sant suñu borom.
Waaw, di leen remercier yéen journalistes yi, dellu si waat remercier Fadel, remercier Kaliphone, remercier Marie Faye. Bu ma remercier ñooñu nag, dama leen defal mention spéciale, mais sénégalais yëpp, àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di remercier, di leen sant. Vraiment merci, merci beaucoup. Waa kay, jërëjëf, merci.
Merci, merci, c'est gentil. Yal na leen Yàlla aar, xiir leen, jàppale leen. Moom bi dama ko yóbbaale
Boy sëñ bi nu mu tudd? Sëñ Mourtala 2. Xaaral ba nga cadré, c'est bon, baax. Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di am mbégte dellusiwaat ak yéen ci Sénégal 7, ñu ni ko baaxoo saa su ne di jàkkaarloo ak yéen ci actualité, waaye lépp rek loo xamante ni actualité ci réew mi, Sénégal 7 di ci ànd ak yéen. Tey ñu ngi fii ci diwaanu fi nga xamante ni mooy quartier Serigne Mourtala 2. Nga xam ni kër gi nga xamante ni moo nekk sama derrière mooy kër gi nga xamante ni dañu ko expulsé nag barki démb. Ñun ñëpp ñu gisandoo ko ci toile yi muy circuler, nu gis anam bi nga xamante ni moom la famille bi dund démb ak barki démb, anam bi nu génnee fi nga xamante ni mooy kër gi, seen bagage yi nekk nii ci biti. Ba léegi kër gi nga xamante ni fa la nu nekk nii tembe mooy kër gu nu leen àll di seen ay dëkkandoo, waaye tamit aussi sénégalais yi jukk jàppale leen gannaaw bi nu gisee ñaaw teef gi nga xamante ni dund nañ ko ci métit, waaye tamit ci tumuranke. Jug nañu kañotal leen ci lu toll ci ay nangami million nga xamante ni rek daan nañ ko teg seen loxo ngir famille bi stable, ngir famille bi delluwaat ci li nga xamante ni moom la nekkoon ak njabootam, waaye tamit aussi dimbalee ko père de famille bi nga xamante ni gis nañ ko barki démb mu génn di mag moo xamante ni dund na loo xamante ni père de famille bu ne yori njaboot, boo ci tollee fii di ko dund, di nga dund loo xamante ni métit la. Waaye tamit aussi di bàyyi loo xel rek ñi nga xamante ni ñëwoon nañ fi di sunuy frère, di ay homme de tenue nga xamante ni kenn ku ne gis na ci toile bi ni nga xamante ni noonu la ñu doxalee li nga xamante ni moo fi xewoon, di anam boo xamante ni yenn ci sénégalais yi xëy na ñaawloo nan ko loolu ngir rek li nga xamante ni def nañ ko bi nu fi ñëwee. Nuy bàyyi loolu xel ndax sunuy frère lañu, te aussi ci famille la ñu génnee dugg ci biir famille. Kon nag buñ fi fekkee famille ak lu cas bi mënta demee, nanu bàyyi xel rek ñin fi fekk, xam ni ay citoyen lañu, waaye tamit ci réew mi lañu bokk. Di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ni sénégalais yi ñaawlu nan ko. Image yi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, ni nu génnee famille bi, waaye tamit aussi ni nu doxalee bi ñuy génnee famille bi. Loolu nan ko bàyyi xel ndax ñoom ay homme de tenue lañu, waaye tamit ci ñun lañu bokk, suñuy frère lañu. Bàyyi tamit ñoom ay frère ak i sœur, ñu nit ñu yor ay frère ak i sœur. Bu luy amatee nu ñëw ci kër, nanu xam ne rek lépp, même bu leen yoon génnee wala seen ay supérieur yónni leen, bu nu ñëwee ci kër gi nanu xam ñuy aborder waa kër gi, waaye nanu joxaat wàccuwaay li nga xamante ne mooy être humain bi, muy citoyen bi, ndax ci réew mi la bokk. Am na ci loo xamante ne image yi koy seetaan sax dañuy am métit ngir rek képp koo gis muy sa yaay da ngay jàpp ni sa yaay la, sa moromu yaay sa yaay la. Pa bi am na sunu moromu papa la, frère bi nga xamante ne moo fi nekk tamit frère la comme ñun, mënoon na dal ci ñun, dal na ci ñoom. Sénégalais yi jug nañu tamit jàppale leen, di saluer geste bi nga xamante ne moom la sénégalais yi def fii ci réew mi ak ci biti réew. Mbokk yi, noonu la demee, ñu ngi nii fii ci kër gi, waaye tamit aussi jàpp naa ni yëf yi am na saafara ndax famille bi sëngeemoon yëkkateeku na, te loolu li ko war rek mooy sénégalais yi seen jug, seen jàppale ci biir famille bi. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf. Homme de tenue bu ñu ko génnee, bu ñu ko déggee baax duñu ma ko.